Auzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil xalqi sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam ñoo ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa di wax ci bis bi, boo ko xoolee daanaka bis bi xam na xikma. Xikma mooy daanaka tey su ma yeboo ne la woon xare Badar, weer wi tamit Yàlla dogal ci la Alquran wàccoon. Yàlla may soxna si tawfiix mu tànn ci Alquran, loolu ndimbalal Yàlla la. Maanaam soxna Ayda Diallo, soxna Ayda Saliou, ñun ñi nga xamante ni ñoo méngoo Alquran, ñëpp ko amal cant ba pare ameel ko ñaan. Ndax nag ñun de xam nañ ne bu kemam bëri woon ci Sénégal, dana bëri ñu waroon a xiif duñu xiif, dana bëri ñu waroon a mar duñu mar, dana bëri ñu waroon a rafle te duñu la rafle. Waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla moom mooy xool nit ku ko neex mu defal la ay tawféexam. Maanaam Yàlla moom kese moom ay jaamam moo leen bind. Léegi nag wa annal fadla bi yadi laa yuuti ma yasha, maanaam Yàlla nee na sama ngëneel man maa ko moom, maay xool ku ma neex ma jagleel la ngëneel li. Kenn mënul wax ne man sama tur la Yàlla wax, waaw moo ma neex maay xool ku ma neex ma jagleel la ngëneel. Yàlla may ko moom bi ko Yàlla mayee ngëneel, mu xool ñi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ñoo ko gënal ci kaw suuf, mu di leen teral. Kon kooku mun nañ ne alhamdulilahi rabbil alamin. Ñun de xam nañ ne soxna Ayda ñaan rek lañ ko yoreel, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne kaafil maaruf walaw bi daawa. Maanaam nit ki nga xam ne mu ngi lay defal tiraanga, su fekkee yow munoo ko delloo comme tiraanga bi mu la defal, na nga wéet nga ñaanal ko Yàlla. Yàlla dogal mu jaaree ko ci bunt bi ñuy wax joxe ñam. Te nag laa nuridu minkum jashaan wala sukura. Xam nga Yàlla nee na ki may tagg ci li muy joxe mooy ki nga xam ne dalay jox te séentuwul ci nga sant ko, séentuwul nga fay ko. Kon ki mën a fay rek la séentu, ki mën a taggaate xëy na ki mën a sant, ki mën a fay mooy sunu borom subhaanahu wa taala. Yal na ko Yàlla fay, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Gis nga duul sañ ndaara moo am solo, du taalibe moo am solo, mais Alquran moo am solo. Moo tax dañuy wax ne ku bëgg am solo da ngay xool li am solo nga jàpp ko, su boobee rek mun nga am solo. Moo tax su fekkente ne soxna si daf ne ñiy jàng Alquran ñoom laa bëgg ñi ñëw yend ak man, ñoom laa bëgg ñi bokk ak man bis bi. Wax dëgg Yàlla ñëpp xam ne su fekkonte ne du Yàlla la namm mun na am. Konoon foo xool rek yaa ngi fi gis ay saaru yére yoo xam ne ak oto yoo xam ne kenn xamul nu mu toll. Waaye nag dafa fekk ne ñoom li ñu yor Yàlla moo leen ko jox, moom nag Yàlla jox ko comme lim leen jox, waaye moom mu xool cër bi gënal Yàlla mu cëroo ko. Kon kooku kenn mënul wax ne du nit ku baax la, du nitu Yàlla la. Ndax nag Yàlla moo ne man amila saalihan min shakrin aw unsa wa huwa mu'min. Dégg nga, ku jëf lu baax, moo xam góor nga moo xam jullit nga te ngay jul te nga moo xam góor nga moo xam jigéen nga te nga nekk jullit, kon sa jëf jooju yow la ñuy Yàlla. Kon Yàlla dafa mel ni ñun ñoo xam kii nii la tudd, kii nii la sant, kii fii la dëkk, kii góor la, kii jigéen la, mais Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala moom waxul loolu, ki ko jëfal la wax. Kon yal na ko Yàlla dëgëral, yal na ko Yàlla sàmm, yal na ko Yàlla dëgëral, yal na ko Yàlla sàmm, yal na ko Yàlla dëgëral te sàmm ko ci barke Alquran. Ousmane Dramé, Ousmane Dramé foofu daara Ousmane Dramé, ma nekk fa ak sunu jëwriñ ju ñuy wax Serigne Dame Ñang, waa ñu nekk fa. Kon daal soxna si daal ñu ngi koy ñaanal, yal na Yàlla yokk ko dëgëral. Wa axiru dawaana ani alhamdulillahi rabbil alamin.